أحمد لفتح رالقي أكرم من تخله الخبراء وخير من تخله الخبراه. بإيجاد العالمين سفليا مع إيجاد العالمين سفليا بجاي كزاين أفشاخي تفتح للموجود في لفاخي. بنوره أداه ما في الكون وأختي العباد سر العون جعله إمام للكرام في مسجد أقصى وفي كل المقام. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إن الفؤاد سقفا بحب خير المستوى، صلى عليه من وفى له بكل من وات. Seexina Seex Saadu Labi nee na بت وعين لم تنم منه بسيد الأمم، يا حبذا سخسام منه بأحمد سنا. Yonen إنسان عين يخرخ بالدم ويخرخ وتارة يرخرخ مثل تساخط البرد. رق ياسمي ودمي وبالنبي لاسم أكم به تخمخمي مثل بكاء أم الولد. قد فاتني أسرتي محمد الأمين ولا أبي وإبرتي نبي دار إلهي محمد خير المات. ساد لمن كان ما بشرى لمن قد جاء ما مجمع وتقصيا وخاتمي ومن ولد. ورسول للورى، ورسول للورى، نبي خيرة البراء من السماء إلى الثرى وما سوى ذاك الهدات. هو نبي الأنبياء، nabi mooy zinatul asqiya. Ku sopp Seydina Muhammad defal nii ñu màggal baayu Faatu bintu Rasulullah. Abdoulaye mooy baayam, ma yonent Yàlla Muhammad. Aminata ka yaayam, Seydina Muhammad. Makka la juddoo, fa la yaroo, fa la màggee, fa la woote, fa la riñaane. Subhaanallazi asra bi abdi laylan min al masjidil harami ilal masjidil aqsa. Yonent dem na ba ñëw te fajar jotul, baayu Faatu bintu Rasulullah. Inna mama Muhammadu Rasulullah kama masalal nujumul almaaw. Yonent Yàlla Muhammad anta misbah wooy kullu fardin fama tasdurun ila andawika ladwaaw.
Laka saatu lay ulo min alamin xaybe Muhammadu Rasulullahi wa min ali Adama al asmaa lam tasal fi damairil kawni tuxtaaru lakaluma atu wala baaw ma madatay Seydina Muhammad ma mandat fadratun min arrusi ila basarat xawma bikal anbiya tatabaha yonent Yàlla Muhammad bikal wusooroy wa tasmaoy bikal yaaw bada aliyaaw wa bada ulil wujudi. Na ñëpp def ni ñu màggal Seydina Muhammad. Wa bada lil wujudi min ka karimun min karimin aba ooy kuramaaw naxsabul taxsibul ola Muhammadu Rasulullahi fil ola xala da anu jaw man al jawsa abasa ifisadatin Muhammadu Rasulullahi wa muayyan min ka mudimut asfarat an laylatal xaraaru laylatal mawlidi allazi kaana li diini sururun fi yawmi wa siyawaay. Sama sang baaga Madina yi nelaw Muhammadu Rasulullahi arab ba ca Makka maami sa ajuma ba, maami sa ajuma ba ma nga ni sa tey nelaw maami sa Abubakar ku ngeen bokkulul maam yéena ko gën maam seen maamay Muhammadu Rasulullahi. Seexina Seex Saad Bu neena adaahuma fil kawne waxtu yal ibada siral awne jaala woo fal nañu seen maam Seydina Muhammad moom dong, moom dong mooy imaamu rusulil kiraami fil masjidil aqsa wa fi kullil maqaami. Jaala woo Seex Saad Bu neena atufun bi beytilaahi wa naasu nawma wa kama tafa baadal xawma fi sirri wal jaari wa sakaw baydal yawma wal yawma rubama atani baytalaahi jalla jalaalay waraani faaru xayri anni ubayda wa ana rasulullahi mooy seen maam Seydina Muhammad zadi haqiqatan wa ibtixaarul baada asa urida waay Muhammadu Rasulullahi bi xalbi ay siiral kawni wal amru murtafi wa amriya amrullahi muskaana amriya wa nawmi al xawdul xaybe in kunta naiman wa jalla jalalul xaybe an xaali nawmi laay iza dahbati aw xaala sirruha ku sopp Muhammadu Rasulullahi fa sikru man anwalu lamma fil kainati kasamsu fi sama talahat wasxeeli man nabi jalla xaaliqo lawlahuma budul woon ak moom mi duñu lekk ba suur, duñu naan ba mandi, kenn duñu xam Muhammadu Rasulullahi. Laylatal mawlidi nabi, laylatal mawlida abi Muhammadu Rasulullahi. Guddi gi la Seydina Muhammad juddoo, fa mu juddoo ca Makkataay, ma nga yaroo ca Makkataay, ma nga gàddaaye ca Makkataay, xabroom baa nga Madinaay. Abdoulaye mooy baayam, ma nga jës njëg ma ca saam del suwul ba tey. Aminata yaayam, ma nga ab waa ndaje Xuraysin la, bay bayaram la, bun Abdul Mutalib, bun Asim, bun Abdul Manaf, bun Xusay, bun Kilaab, bun Murata, bun Kaab, bun Loyin, bun Xaalid, bun Fiir, bun Malik, Nadar Kiram mi Kinaanata Xusaymata Mudrikata Ilyasi ma mudarin amrari sirmi adin nizarat ma dan man ijaay do adnanan fa taksi bo xat ya minal alam. Ko farag yonen doomer tar bi ci Yusufa, neex baat gi ci Daawuda, Nguuru Suleymaan ga, yow Muhammadu Rasulullah, yow dong yaa ko dénkaane. Xanaa gaañi ñoom ñi yëgu ne yonen bu ne balaa ñëw dina déclarer sag ñëw. Ndekete ndaa naani ndaa naan ni yow yon Yàlla Muhammad, yow dong yaa leen di jox lu ñuy daane. Taxara baxsan wa fadlan muxaddamooy mina nabi axda i balle. Minal xaysi akramo, mina nubi yarhamoy. Seyduna Muhammad moom dong mooy jalilun jamilun fil xulubi muasamoy. Njol Makka yaa bari may.
Yo Allah juutnu balɗe ɗe, moƴƴina battane ɗe. Ko en arnooɓe siyaarde Abdoul Ba jooni, kawruɗen ɗo ene waɗa ngol ɗo lefol F Média. Nden noon enen ne en mbasata heen wedde konnguɗi men, sabu ko en almuudo mum, ko en mawniraaɓe. Nden si en tawi hene waɗa ko foti ni, njogiɗen heen weltaare tan, ko ndigal wi yo en heen mbedda konnguɗi. Nden noon eɗen heen mbelti, eɗen ñaagoo jam, yo Allah juutnu balɗe ɗe, moƴƴina battane, barkina jamma o, haa kala ko waawi hikka, waawa ɗum mo wuuri e caggal mum. Nden noon ko konnguɗi seeɗa tan mbeddotoɗen he, tottiɗen ɗum, sabu ndigal kam si arii tan, si a waawi ya waɗ, si a waawaa ya eto. Eeyi, nden noon ko miñiraaɓe tan ngonduɗen ɗo. En calminii, ko ɗum tan njuuroton ɗen he, eɗen calmina fof. Yo Allah waɗan en moƴƴoore. Ya barke Cheikh Aljuma Ba. Moƴƴi nden mi haalno ɗo tan.
On calminaama, on njuuraama, on ciyaaraama haa woni goonga. Cheikh Abdoul Ba, miɗen mo ciyaara, miɗen mo njuuro a dow ndigal Mouhamadou Bakral Ba, dow ndigal a galle Cheikh Aljuma Ba, Gettu Arɗo Ba. Abdoul, miɗen mo ñaagono Allah, yo Allah juutnu balɗe ma, moƴƴana battane ma, ya barke Seydina Mouhamed. O ko nasɗa ko, e ko nasɗen ko, e ko cohluɗa ko, Yalla yo Allah waɗan mo ɗum, ya horma Allah e nelaaɗo mum. A dow ndigal taanu ma, a albarka bamma. Yalla yo Allah laaɗo baawɗo ɓooynu on, ya barke Seydina Mouhamed. Vraiment, Abdoul, min mbeltanimaama, en mbeltanaama enen pop. Tabarakallahu, kala jeyaaɗo hano Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ɓernde ma heen ɓuuɓi. Te kala mo ari hano galle Cheikh Aljuma, ngannda tabarakallahu, Yalla yo Allah juutnu balɗe mon, moƴƴana battane moɗon, sabu oɗon tinni no feewi, machallah. Minen nene ko min taalibaaɓe mon, ko min njaboot mon. Minen on ñaago du'aw, minen on ñaago du'aw Cheikh Abdoul, minen on ñaago du'aw no feewi, no wona seeɗa, mbason amen yejjit du'aw no feewi Abdoul. On Allah jaaraama, on jaaraama. Yalla yo Allah barkin ya horma Allah e nelaaɗo mum. Jërëjëf Ba. Bisimilla.
Eeyi, wadde caggal nde njettuɗen Allah, njuulɗen e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, nandi mbeddoɗen tan ko konngi njettoor, kaalen tan jolfe mbele Adama o ɓura fahmude ko kaalaten ko. Di santati Yàlla bu baax, di julli ci sangu-sang yi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen gërëm ci seen teewaay, di am mbégte tey ñaan Yàlla, Yàlla na mel na mu daan mel. Te di ñaan mbokk yi fii ñëwit di fi daje, ñu xam jamono ji ñu toll ni mu doxe, ñu xam niñ ciy doxale ak niñ ciy comporté woo. Bés bi nag, sam papa daana ma wax ne gàmmu guddi mbégte la ak ñaan. Kon ñu bégalante sunu biir, baalante àq te ñaanalante ba Yàlla dajalewaat ñu fi ay ati ati at. Di leen sant bu baax, di sant njaboot gi ci kàddu ki nga xam ne mooy xalifab kër gi, di El Hadj Cheikh Mouhamad Fadal Ibnu Cheikh Aboubacry Ba. Di leen nuyu ci turam it, di leen sant ci turam, ndax ñun ay dongo rek lañ, ay jëwriñ lañ. Dañu fu ñu nekkit rek moom lañ fa nekkal ak njaboot gi. Di ñaan lépp lu ngeen man nii ngeen defee ba bés bi mel nii, guddik démb bi mel nii, te ñuy ñaan Yàlla guddik tey gi mel nii. Lu ngeen ci def benn rek, Yàlla na leen sunu Borom subhanahu wa taala man loo téeméer bi. Tey nag di bés bu spécial ci man, ndax Adama mi ñoo nekkandoo fii ci keppaaru góor gi maak moom. Mu war a toll ci 30 at ak lu topp gisewuñu. Waaye lim fi jële woon, wax dëgg Yàlla, siggil nañu ci, sagal nañu ci. Ndax foo taxawtee ci Ndakaaru ne sopp nabi, Dinañ la ko won wala ñu joxoñ la këram. Kon ñu sant ci Yàlla te di ko bégee ñu nit, di gërëm nag ñëpp ñi nga xam ne ay mbokk lañ, ay xarit lañ, ay taalibe lañ, ay wëllëre lañ, te di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala lépp luñ ci ñaan ci guddi gi rek, Yàlla nañu ko Yàlla nangul te fulal ñu ko bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam, bi barakati Cheikh Aboubacry ibn El Hadj Cheikh Aljuma Ba. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, sant naa leen, gërëm naa leen, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Spécial dañu bëgg a def année prochaine, dañ am ñaari kanam lañ am, benn bi dafa dem Kaolack, benn bi mu ngi si course bi. Léegi moo tax man moom.
Incha Allah.
Ren prochaine année bëgg nañu buy ñëw indi ñaar wala ñetti caméra.
Incha Allah, bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Bu soobee Yàlla ak yonent bi. Bëriwul sax luñ koy def nag, waaye tey xam naa ne ak bés bi ni mu demee dañ koy dogu. Buñ fi ñëwaatee déwén ak jàmm, incha Allah, waxuma la ñaar, waxuma la ñett, waaye F-Media équipe la fi ñëwee, incha Allah. Yàlla na ko sunu Borom jaarale fam ko daan jaarale rek, bisaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Te képp ku fi indi woon yitte wala soxla it, balaa nga fay jóge, Yàlla na ko Yàlla sottal. Ku fi indi woon jàngoro wala ak jaaxle, Yàlla na la Yàlla gindi, fëgg sa bopp ba nga dellu ci sa yitte. Ñu koy ñaan ci barke bi weer bi, di ko jaar ci barke bés bi, di ko ñaan ci barke guddi gi. Yàlla may ñu gudd fan ak wér, Yàlla nangul ñu sunuy jaamu, te lépp lu ñu mébétoon ba ñëw fii rek, Yàlla na sunu Borom sottal mébét yooyu. Di gërëm nag waa F-Media bu baax, di gërëm góor gi ak équipe bi mu àndal yëpp, di sant mbokk yi, di gërëm xarit yi. Wasalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.